Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bii di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam al allaamatu alcheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko ci bunt bu màgg bi di wéetal Borom bi tabaraka wa taala ak àq ju rëy ji nga xam ne jaam bu nekk war na ko xam, waaye war na saa nekk ba keroog mu wuyu ji boroomam tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci bunt bi mu duppee baabu ixtiraami asmaillahi taala wa tagyir lismi li ajli dalik. Noona la duppee bunt bi, di buntub 47, 47e bunt ci téere bi, baabu ixtiraami asmaillahi taala wa tagyir lismi li ajli dalik. Bunt bi wax ci respect gi jullit bi war a am ci tur Yàlla yi subhanahu wa taala, mu respecté ko, wekk ko, fonk ko, waaye toll ci ba yeesaay dinañ changer aw tur ngir loola. Ni dina tudd tur woo xam ne jekkul ci mbindeef, jekkul ci nit di ko tudd, ñu changer ko ngir loola. Buntu bi nag dafay fekki lañu waxoon ci ban rapport la bunt bi am ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci li weesu lañu waxoon ci tuddee nit ki qaadul qudaat. Bunt bi weesu tuddee nit ki ki atte attekat yi ak yu demee noonu. Te munaasaba googu mooy relation gi mu am ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala, mooy ne jullit bi dañ koo digal mu am ak yar ak teggin ci borom bi tabaraka wa taala ci ay waxam ak i jëfam. Te loola day tegtal màggal gi mu màggal Yàlla subhanahu wa taala ak màggal gi mu màggal mbir yi Yàlla màggal. Man yu'azzim sha'air Allah, ki nga xam ne dafay màggal mbir yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko màggal, mu di ay symbole ci diine, Yàlla dafa ne loolu dafa bokk ci taqwal qulub, ragal xol yi, ragal yi nga xam ne xol yi dañ ko ragal borom bi tabaraka wa taala. Ba tax na ñàkk koo def it, ñàkk koo def la muy wane mooy ngëm gu wàññeeku ci boroomam ak màggal gi mu war a màggal Yàlla subhanahu wa taala, wàññeeku gi mu wàññeeku ci xolam. Kon rapport boobu lay am ak téere bu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lépp loo xam ne nii rek ay ndigal la ak i jëf yuñ la digal nga di ko def, loolu dafay mottali ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, da koy kaweel, da koy def mu gën a mat. Waaye lépp loo xam ne lu ñu tere la, mu di ay bàkkaar, def gi nga koy def dafay wàññi sa ngëm Yàlla, dafay wàññi sa wéetal Yàlla yow jullit bi. Kon ci bunt booba la bunt bi nekkee ne dafay bokk ci liy yokk ngëmu jullit bi, waaye liy dëgëral lii di wéetalam Yàlla subhanahu wa taala, def ko mu nekk lu mat. Waaye ñàkk koo def dafay wàññi ak ngëmam.
Dafay def tawxiidam, muy wéetal gi mu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala, mu wàññeeku. Respect nag gi muy am ak wekk ak fonk gi muy fonk turu Yàlla yi subhanahu wa taala, ci dina nekk ci ay façon. Bokk na ci weg googa mu koy weg lii mu wax fii, ci bañ a tuddoowoo tur yi nga xam ne Yàllaa ko jagoo, dinañ ci ñëw. Waaye it bokk na ci weg gi muy weg turu Yàlla subhanahu wa taala, weg gi muy weg turu Yàlla yi subhanahu wa taala ak melokaanam ak respect gi mu koy jox ci fépp foo xam ne nii turu Yàlla daf fa nekk, ñu koy sàmm di ko wattu, su mel ni téere yi, Alxuraan ji, ak fépp fu ñu koy bind, ak kaamil yi nga xam ne ci bind turu Yàlla yi subhanahu wa taala, jullit bi di ko fonk, di ko bañ a teg ci ay barab yoo xam ne jekkul foofa, du palaasam, ñu ko fay teg ak di ko fonk. Dañ ko sànni par exemple ci mbedd yi ay nit ñi di ko dëgg ak wala muy dem ci mbalit yi, waliyaadu billah. Waxuma la ak nag nga koy teg foo xam ne ni sobe dafa am wala yu demee noonu. Loolu lépp dafay bokk ci fonk ak weg lépp loo xam ne ni turu Yàlla subhanahu wa taala ma nga sax. Donte ne moom borom téere bi rahimahullahu taala ci wàllu jëkk wi la gën a wax, mooy tur wi ci boppam nga bañ koo tuddoowoo. Moo tax mu ne it dina ci dem ba yegg ci nit bu ñëwee fekk turu Yàlla subhanahu wa taala la tuddoowoo, dafay war ñu changer ko, kenn war koo tuddee noonu. Dinañ ci ñëw. Buntu bi benn tegtal la fi indi ci wax ji mu wax ne an Abi Shurayh annahu kaana yukna Abal Hakam, fa qaala lahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm, fa qaal inna qawmi ida ixtalafuu fi shay'in atawni fa xakamtu baynahum fa radiya kila alfariqayn, fa qaal ma axsana hada, fama laka min alwalad? Qultu Shurayxun wa Muslimun wa Abdullah. Qaala faman akbaruhum? Qultu Shurayx. Qaala fa anta Abu Shurayx. Rawahu Abu Dawud wa gayruhu. Xadis bi la fi borom téere bi indi, ñu jëlee ko ci kuñ naan Abu Shurayx, di baayu Shurayx, moom mi nga xam ne nettali gi ci kawam la dal, li ñuy bëgg a nettali ci moom la ñëw. Ñu koy dàkkantale Abu Shurayx. Turam nag mooy Haani ibn Yazid, Haani ibn Yazid al-Kindi, bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñu ngi duggoon ci lislaam amal fath, yowm al fath, mooy bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbee Makka, ci la dugg ci lislaam. Mi ngi faatu nag année 68 ci gàddaay gi, ci gàddaay gi amee 68 at, 68 ci gàddaay gi ci la faatu. Moom mii di Abu Shurayh, lu jiitu Abu Shurayh gii nii, maanaam ñu koy dàkkantele bàyyi Shurayh, naan ko bàyyi Shurayh, te turam wax naa la mooy Haani ibn Yazid. Dañ ko daan wax Abul Hakam, Abul Hakam lañ ko daan wax ci jamonoy ceddo. Abul Hakam mooy baayu Alxakam. Ci benn riwaaya Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko laaj lan moo tax ñu lay wax Abul Hakam. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ci loola ne ko Yàlla day mooy Alxakam, Yàlla mooy Alxakam, wa ilayhi alxukm, atte it ci moom lay dellu. Ndax Alxakam dafa bokk ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala, Alxakam te mooy ku mën a atte, waaye it atte gu tegu ci ak xereñ, ku am xereñ. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki mën, ki gën a mën a atte ci mboolem ñi atte, bal mooy ki nga xam ne laa radda li xukmi, lu mu atte amul deltu ginnaaw, Maanaam kenn du si delluwaat. Wala muaqiba lahu subhanahu wa taala. Moom Yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu àtte amul appel ak di newaat dañ koy àttewaat. Fii nag mu ne wa ilayhi alxukm, àtteet ci moom lay dellu, àtteet ci moom lay dellu. Minhu yubtada'u alxukm wa ilayhi alxukm wa huwa axkamu alxaakimin jalla wa ala. Qaal in alxukmu illa lillah. Mboolem luy àtte sa dëgg-dëgg Yàlla ko. Mboolem luy àtte sa dëgg-dëgg Yàlla rek kay àtte, Yàlla rek kay àtte. Te ëllëg it àtte si moom rek lay dellu, muy ëllëg yowmal qiyaama bu dekkilee nit ñi, mboolem mbindeef yi ñëw ci kanamam, mu war a àtte seen diggante. Bis booba benn àtte rek moo fay am, muy àtte borom bi tabaraka wa taala. Kon ilayhi alxukm, te it ci moom lañu war a àtte woo, même fii ci àddina. Ilayhi alxukm, ci moom lañu war a àtte woo, ba bu àttee ci lenn, yow jullit bi nga jeex ci tàkk, jël loola mu àtte, nga jébbalu ci loola mu àtte, jeex ci tàkk. Kon moo tax mu ne ko tur wii di alxakam Yàlla rek ko yeeyoo. Alxakam, Yàlla moo di alxakam. Lan moo tax yow ñu naan la Abul xakam? Moom mu leeral yella ji tax aw nitam tuddee ko noona, dañ ko daan wax Abul xakam, Abul xakam. Mu ne sama nit day dañoo nekkoon ñoo xam ne bu ñu wuute waan ci dara, moom ab àttekat la woon, bu ñu wuute waan ci dara, juyoo am ci nit ñi wala dara am seen diggante, saa su àttee moom, saa su àttee ñëppay d'accord, saa su àttee ñëppay d'accord ci li mu àtte. Maanaam ku mënoon a àtte la, ku maandu woon la, ku daan jëfandikoo li ñuy tuddee as-sulh dina ñëw, te mooy islaax, te mooy yéwénal diggante ñaar ñi wuute, ñaar ñi juyoo. Du yam rek comme tey ñu àtte mbir mi, kii xam ne moo tooñ, kii xam ne moom la ñu tooñ, xëj na kii génn ci àtte booba fekk joxuñu ko dëgg, dina am lu mu yëg ci xolam. Waaye moom daanu def lool. Li muy njëkk a def mooy jéem a yéwénal seen diggante, ba sax ki nga xam ne joxuñu ko dëgg ci àtte bi moom dina génn ci àtte bi sax gërëm ne lii moom mooy dëgg. Lañ tuddee sulh. Maanaam ku amoon ak xereñte la ci wàllu woowa, ba aw nitam tuddee ko nag mooy baayu àtte. Maanaam ku mën a àtte la daal. Waaye nag loo mën mën àtte, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, même waa ji bi nga ko waxee lii, dane ma axsana hada, loolu de lu rafet la, loola nga daan def day maanaam lu rafet la. Waaye nag kaay, mu ne ko ñaata doom nga am? Maanaam ñan ñooy say doom? Mu ne ko am naa Shurayh, am naa Shurayh, am naa Muslim, am naa Abdullah, ñoo ñëpp samay doom lañ. Mu ne ko ku mag si ñoom? Mu ne ko Shurayh, Shurayh mooy sama taaw, moo mag si ñoom. Mu ne fa anta Abu Shurayh, yow yaay bàyyi Shurayh, bàyyi Shurayh lañ lay wax, lañ la war a wax, buñ la waxati Abul Hakam. Bis ni ki tey yow yaay Abu Shurayh, yow yaay Abu Shurayh. Xadis bi comme ni mu ko waxee, al imam Abu Dawud solo na ko, kadalika al imam an-Nasai, al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral na ko ci as-saxiixa. Xadis bu wér la, xadis bu wér la. Borom téere bi indi ko ci bunt bi mu duppee ne dañoo war a respecté, dañoo war a wekk turu Yàlla yi subhanahu wa taala. Bu yeggee ci ba ñu war a changer aw tur, dees koy changer ngir loola. Kon li mu jublu ci bunt bi borom téere bi mooy loola, wattu ak moytu ak sori lépp loo xam ne nii dafay wone ak ñàkka wekk lii di turu Yàlla yi subhanahu wa taala. Ñu waxoon ci bind bi weesu ne turu Yàlla yi dees koy xaaj comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ci ñaar. Am na tur yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala rekk moom moo ko jagoo, kenn du ko tuddee kenn, moom rek lañ koy tuddee moom Yàlla subhanahu wa taala. Lu su mel ni arrahman, lu su mel ni nga ne xaaliqul xalq, ki bind mbindeef yi, kooku Yàlla rek la mën a nekk. Rabbul alamin, raziqul ibad, arrazaq, Yàlla rek la mën a nekk. Allah, baatub Allah, kooku Yàlla rek lañ koy tuddee. Al ahad, kenn ki. As-samad, tur yu mel noona deesu ko wax kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, deesu ko tuddee kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu xaaj bi nag mooy tur yi nga xam ne mënees na ko tuddee ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da koy tuddoo. Dañu fekk ci Alxuraan Yàlla tudd noonu, waaye yeesaa mbindeef dina ko tudd, doonte ne mbindeef nam ko tuddoo woo bokkul ak benn yoon na ko Yàlla subhanahu wa taala tuddoo woo ak na ko Yàlla subhanahu wa taala meloo. Melokaan wi fa Yàlla subhanahu wa taala bokkul ak benn yoon na sa mbindeef bi mel. Joxoon nañ ci ak niral ci tur yooya, su mel ne arrahim ak arrauf, as-sami, al-basir. Doomu aadama dina nekk sami, dina nekk basir. Sami mooy aji dégg ji, basir mooy aji gis ji, comme la Yàlla subhanahu wa taala wax ci aaya ba: xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnaahu samian basira. Ci nit la Yàlla doon wax al insan, fa ja'alnaahu samian basira. Yàlla ne moom moo ko def moom doomu aadama mu di sami di basir. Waaye moom doomu aadama nekk gi mu nekk sami di aji dégg ak nekk gi mu nekk basir di aji gis ki gis, bokkul ak benn yoon. Ñaari tur yi buñ ko tuddee Yàlla subhanahu wa taala ne Yàlla mooy as-sami di al-basir, comme ça laajam wax laysa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Moom Yàlla subhanahu wa taala nam ko melowoo ci ñaari melokaan yooya dafa yelloo ak màggaayam. Mbindeef bi nam ko melowoo ci tur wi buñ ko tuddee dafay méngoo ak faiblesse am ak wàññeeko mbindeef. Nga xam ne dañ naan la da ngay dégg, mais ku taxaw fële di wax sax yenn saa doo dégg li muy wax. Wala ñu ne la da ngay gis basir ga, waaye lii xew si biti jàkka ji fii xamoo ko, mënoo koo gis, loolu ñu nettali la ko, ñu ne la nangam day xew na fii, nga doog ko xam. Kadalika lañ leen waxoon ci la mu wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ayati qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Dafa melal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne raufun la, rahim, ku am rafa la, muy ak ñeewente ak cofeel ci jullit ñi, ku am raxma la, ku am yërmande la. Maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku am yërmande la, rahim la ci xeetam, ku am ak ñeewante la ci xeetam. Te moom Yàlla it subhanahu wa taala bokk na ci ay turam ar-rauf. Te yenn saa ngay dégg abdurrauf, bokk na ci turam ar-rahim. Te nga dégg ñu naan abdurrahim, jaamu rahim bi, mais abdurrahim. Waaye ar-rahim ak ar-rauf fa Yàlla subhanahu wa taala bokkul ak ar-rahim ak ar-rauf ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam di mbindeef. Maanaam yërmande gi nekk ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel gi nekk ci yenente bi sallam, cofeelu ak yërmande ak mbindeef la, dafa yemook moom. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala ay melokaanam melu si bokk si kenn, nirowu si ak kenn, comme laay ji leen wax sànq nam ko indee ci laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kon genre tur yooyu mënees na ko tuddee mbindeef, mënees na ko tuddee mbindeef, am problème. Mais xaaj bu njëkk bi mukk ci àddina nit du ko mës a tuddoo, kenn du wax nit ki Allah abadan. Waaye ñu ne ko as-samad Wala al ahad wala Rahman, Rahman, loolu mënta nekk, dee su ko tuddee mbindeef. Kon bokk na ci ñu respecté turu Yàlla yi subhanahu wa taala, bépp tur boo xam ne Yàlla da koo jagoo, ñu ko koy tuddee moom kese, moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye it ñu fas si tur woowa lañ sa war a fas, di pas-pas bu wér, di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, gëm ne Yàlla subhanahu wa taala moo tuddoo noonu, ndax moom moo tuddee boppam noona, mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ko, saa nga fay nekk ci di ko jéem a taawil, mbaa di ko jéem a weddi, mbaa di ko jéem a firee neneen nu ko Yàlla subhanahu wa taala firewul wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gëm ne Yàlla moo tuddoo tur woowa ci tolluwaay ak melokaan woo xam ne dafay yamook màggaayam. Bul dugg ci li ñuy tuddee kunhu ak xaqiqatu ak kayfiya, mënoo koo daj. Maanaam sa dëgg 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 Yàlla subhanahu wa taala fam sa tollu ak nam ko melowoo, yow mi mbindeef mu faible mi mënoo koo daj. Wala yuxituuna bihi ilma, nga yem foofu. Waaye da nga koy gëm, da nga koy saxal, doo ko weddi comme jahmiya yi ñoom dañuy weddi mboolem tur Yàlla yi, ne kenn du wax ne Yàlla mooy Rahmaan wala Yàlla mooy rahim, waliyadu billah. Yàlla wax ne moom la, ñu ne déedéet, kenn du ko wax. Kadalika doo si demee deminu mu'tazila yi nga xam ne ñoom naam dañ naan Yàlla Rahmaan la wala rahim la wala sami la wala basir, waaye tur la rek. Kenn du wax ne dañ naan la samiun bila sama, kenn du wax Yàlla dafay dégg, mooy sami nag, waaye kenn du wax day dégg. Basirun bila basar, Yàlla mooy basir naam, moom moo ko wax, waaye bu kenn Yàlla dafay gis. Loolu lépp weddi la, façon la ci weddi. Ba tax ne yow mi nga xam ne yaa jaar ci yoonu saxaaba yi, di yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yooni ahli sunna wal jamaa, tur yi danga koy saxal ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale ak ni ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam saxale, min gayri taatil, ci doo ko weddi, doo ko taxrif, maanaam doo ko jàddal aw yoon ci pirin, waaye doo ko ci niral, min gayri tashbihin wala tamthil, doo ko ci niral ne ni nangam la sa mel, mi ngi mel ni rek nangam, déedéet. Taala allah laysa kamithlihi shay. Waaye doo ko si wutal kayf, doo laaj kayf, loolu lépp doo ko def. Kon ci la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne Yàlla mooy alxakam, Yàlla mooy alxakam. Ci ngay déggee ñu ne Abdul Xakam, Abdul Xakam, ndax dafa bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala alxakam, ndax sa dëgg-dëgg lii atte dëgg, te moom rek moom mooy atte, te kenn amul di dellu ca la mu atte, kooku Yàlla rek la, du keneen. Wax jim ko wax ci xadis bi ne ko ma ahsan hada, ci rafetlu gi yenente bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu la mu naan def moom Abu Shurayh la mu daan def. Borom xam nee nañ ci na mu daan àttee la, ci fexe di yéwénal diggante yi. Borom xam wax ne àttekat bi bu mu yam rek ci li ko li naan li ko texte bi jox ne kii nii la, kii lii la, kii mu àtte ci loola. Ah, yow ko ñu tooñ ak kañ su yoonam néew si moom daal ñaar ñoo taxañu, kii moo am dëgg, jox na ko dëgg. Avant loola dafay jéem, par exemple nga woo leen ci jéem a yéwénal seen diggante. Ah, yow de yow yaa tooñ, waa yow jéggal ko ci nangam ak nangam nangam, ba ñu ñoom ñaar ñëpp dëppoo d'accord ci yéwénal seen diggante. Loolu la ñu tuddee as sulh. Yàlla subhanahu wa taala wa sulhu xayr, yéwénal diggante nit ñi laa shakk ne moom moo gën. Ñaar ne dinañ juuyoo, ñaar ne dinañ juuyoo, balaa ñu yegg ci àttekat ba sax am ñu jóg yéwénal seen diggante balaa ñu yegg fële. Ñu fexe yéwénal seen diggante ba jàmm ne ñooy, comme niñ koy waxee, ku nekk delluwaat ci la nga nekkoon, te duñ yegg ci yëg ko wàccaka àtte kii moo am dëgg kii moom. Nee nañ loolu lépp moom waa ji daka daan def. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu loola. Moo taxit aw nitam rafetlu la mu daan def ba ñu tuddee ko tur wi. Waaye Lu ñu rafetlu rafetlu jëf ji mu daan def, du tax nag ñu bàyyee ko mu tuddoo noonu. Moo tax Yenente bi son bu mu ko ne ma ahsana hada, rafetlu loolu ba noppi da ko see tegal nag ne ko ah, waaye nag changel kunya bi, li lañ tuddee kunya, muy dàkkantal nit ki, naan ko baayu diw wala yaayu diw, wala ñu tuddee al kunya. Moo tax xadis bi, comme ni ko al allaamatu Abdul Aziz samahatu Cheikh waxee fii, nañ si jëlee ay njëriñ yu baree bari ci xadis bi. Ba sa jiitu, an al insana yukna bi akbari awlaadi, hada huwa al afdal. Ne nit ki buñ koy dàkkantal, taawam lañ koy dàkkantalee, ki mag ci ay doomam, ci góor ñi boole si. Loolu nag dafa nekk lu gën, tekkiwul ne bu ko deful dafa def bàkkaar, waaye dafa nekk lu gën. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da ko laaj ay doomam, mu ne ko diw la ak diw la ak diw la, Shurayh la ak Muslim ak Abdullah. Mu ne ko kan moo mag ci ñoom? Mu ne ko Shurayh moo mag. Mu ne kon yaay bàyyi Shurayh. Kon nit ki buñ koy dàkkantal, nañ ko dàkkantal ci taawam bu góor. Boo xam yi wax nañ, romb nañ ko ci siira, bind bi aju ci dundu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñëwee ci Abul Qasim, waxoon nañ li ci borom xam wax ci wàllu attey takanni, lan mooy attey dàkkantalu, ne nit ki mën na dàkkantalu ci taawam. Waxoon nañ leen fa waxi al allaamatu Nawawi rahimahullah, xaafid Nawawi, ci ne nit ki mën naa dàkkantalu sax bu fekkee amagul doom wala amul doom, comme moom si jëmmi boppam Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf an-Nawawi amul doom juñ naan Zakariya. Kon mën ngaa dàkkantaloo sax tur woo xam ne du sa doom, waaye ñu lay dàkkantalee noonu rek naan la bàyyi Zakariya wala Abu Bakr, amul doom ñu tudd Bakr, Abu Bakr as-Siddiq amul doom ñu tudd Bakr. Wala sax nee na xale bu ndaw mën nañ koo dàkkantal te tolluwul sax fu muy amee doom. Mu indi fa xadis ya Aba Umair ma faala Nughayr. Kadalika alxaafid Ibn Xajar bi mu shara xadis boobu ne fiihi jawaazu takniyati saghir. Nañ jëlee ci xadis boobu ne mën nga am doom ju ndaw nga koy dàkkantal, di ko woy dàkkantalam, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis xale boobu, xale bu ndaw la woon, muy frère Anas, di fooye mel ni picc, ba bis mu gis ko, gis kook picc mi, moo ko yaa Aba Umair, yow bàyyi Umair, ana Nughayr, ana sa picc ma, ana sa picc ma. Kon mu woo ko ci kunya, muy dàkkantala, muy Abu Umair. Ba tax na mën ngaa dàkkantaloo, wala xale mën nañ koo dàkkantal, wala yow it mën ngaa dàkkantaloo tur woo xam ne sax du sa doom, wala amagoo sax doom, ñu lay dàkkantal naan la Abu Abdillah wala Abu Abdirahman, te fekk amagoo sax soxna. Kadalika fii dafa wax ne li gën mooy ñu lay dàkkantalee sa taaw bu góor. Ñenn ñi ci borom xam dañ naan sa taaw bu góor, bu dul sa taaw bu góor kenn sa doom yu góor yi moom moo gën ñu lay dàkkantalee sa doom ju jigéen. Waaye loolu tekkiwul ne mënuñu laa dàkkantalee sa doom ju jigéen. Borom xam yi wax loolu dañ ne boo seetloo ci saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw ñëpp, ñu ci bari góor lañ daan dàkkantaloo. Waaye kadalik bu dee jigéen la, muy jigéen, buñ koy dàkkantal taawam bu góor lañ koy dàkkantalee. Comme suñu yaay Aïcha, Ummu Abdillah lañ ko daan wax, Ummu Abdillah, donte moom amul doom, waaye doom ji doomu sëram la, muy Abdullah ibn Zubair. Waaye bu dàkkantaloo jigéen it dara newu si, waaye dafa bàyyi li gën, ñu naan la Abu Fatima wala Abu Maryam. Bu dee jigéen it noonu, ñu naan ko Ummu Maryam wala Ummu Fatima. Dafa dagan na ci ak dagan la ñuy wax, waaye li gën la wax fii.
Bokk na ci njëriñ ne yi ñu jëlee ci xadis bi, mu ne shar'iyatu al islaax bayna annaas. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, yoonal gi ñu yoonal di yewenal ci diggante nit ñi, wa annahu shay'un matlub, wa annahu yanbaghi li a'yaani nnaas wa kubaraa'ihim wa ru'asaa'ihim an yatawassatu bayna aljamaa'aat fi nnizaa'aat wa an yaxrisu ala izaalatihim wal islaaxi baynahum, ala izaalatiha baynahum wal islaaxi baynahum xatta la tabqa alshaxnaau wal adawaat. Yewenal gi ñu ak yoonal gi ñu yoonal di yewenal ci diggante nit ñi ak juyoo yi am ci diggante nit ñi, rawatina ci diggante ay mbooloo, ñi nga xam ne ñooy woroomi xam-xam yi ak njiit yi ak àttekat yi, nañuy xër di yewenal ci diggante yi. Bu ñuy xër rek ci mbir mi am na, nañ ko àtte, ku ne ñu jox la, ki am dëgg ñu jox ko dëgg, ki nekkul ci yoon ñu teg ko ci yoon. Bala ñu yegg foofa, nañu jéem li nga xam ne mooy islaaxu daatil bayn, mu yewenal diggante yi ak defar diggante yi. Loolu mooy gën a indi ci diggante jullit ñi ak mbëggeel ak société bu suudewu. Waaye bu ñuy xër rek ci atte seen diggante ak nu mu mënti mel, ndax kiñ joxul dëgg à chaque fois mën naa génn sa atte boobu, fekk am na lu mu dencal kële ci xolam ak yu demee noonu. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit yi, bunt bi li tax borom téere bi fas ko mooy wekk gi ñu war a wekk lépp loo xam ne turu Yàlla subhanahu wa taala wala melokaanam la. Donte ne sax comme ni mu ko waxee moom Cheikh Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu taala ci masaayil yi ci bunt bi, donte ne yenn saa nit ki danañ ko tuddee te jubluwul tuddee turu Yàlla. Bu ñu xool sa jubluwaay, dañ ko war a changer, dañ koy changer, dañ ko war a changer, dañ koy changer. Kadalik ci bunt bi ci wàllu changer ay tur, yemul rek ci tur woo xam ne dafa am lu ci am ci ñàkk a respecté turu Yàlla yi la ñuy changer, waaye ci lislaam bépp tur boo xam ne dafa làmboo ak maanaa mu ñaaw des koy changer. Bépp tur woo xam ne dafa làmboo ak maanaa mu ñaaw, tur ba la muy firi baaxul wala la muy firi jekkul ci ñi koy tuddee nit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na changer tur yooyu yëpp. Nit daan na ñëw ci moom tudd aw tur woo xam ne jekkul ñu koy tuddee nit, mu changer la ko comme na mu tuddee woon Zeynab. Barra la tuddoon avant ñu koy tuddee Zeynab. Barra mooy ku baax lool, maanaam ñu ne loolu tazkiya la, loolu tagg nit ki la, yaa ngi tagg sa bopp, ñu tuddee ko Zeynab. Ak yeneen ak yeneen i ay tur yoo xam ne changé na ko ci saxaaba yi, waaye ci kaw charte boobu fekk mu nekk tur woo xam ne dafay làmboo ak maana wu ñaaw. Loolu rek la ñuy changé nag. Bu fekkee tur woo nag làmboowul ak maana wu ñaaw wala tekkiwul lu lislaam tere wala lii nekk ci comme li ñu wax léegi ci ñàkk a respecté turu Yàlla subhanahu wa taala wala ak jalgati mi ngi ci, du charte ci nit ki ne bu tuubee rek dañoo war a changer turam, comme ni ko ñenn ñi tey di yaakaara ne comme nekkul woon ci lislaam, nangam la tuddoon rek, nañ ko wutal tur ci lislaam. Nañ xool tur wam tuddoon. Bu dee tur wam tuddoon naam turu maanaam dafa yéefee ko jago wala dafay làmboo maanaam wu ñaaw wala ak jalgati da see nekk, naam, bu boobaa dañ koy changer. Ndax ñi li tax ñu wax loolu, ndax borom xam dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk saxaaba yi tuddoo ay tur, ñu si bari ci ñoom tuub dugg ci lislaam, du ko tuub rek mu ne la changer sa tur, waaye bu gisaan ne tur wi day am na maanaam mu nekk ci tur woowa, ci la koy changer loo. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.